أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, mbokki bitim réew, mbokki taalibe Tiijaan yépp, rawatina Daayiratu Ahmadiyya National, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ànd ak yéen di sant Yàlla sunu Boroom, jël nuyoo bu ànd ak ziar jëme ko ci le xalif général des Tidianes, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour. Loolu la Yàlla dogal tey. Waaw, mooy le xalif général des Tidianes. Bu ñu fàtte nag, nee woon na man am naa place ba pare. Ñun ko luy sa place? Mu ni booy doon taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick. Waaw, kon nu nuyu ko, ziyaar ko, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla. Projet yi am yépp ci kanamam, Yàlla na sotti, mu jiite ko, nu ànd kook moom. Ma ñëw nag pour indi leeral, ndax photo yi dañ koo jël dugal ko ci réseaux sociaux yi, mu nekk ci biir internet bi ak yenn panel yi nga xam ni ajuwuñu ci Ahmadiyya, ñuy wax ni boole kook ay audio di dëggal wax bi nga xam ni moom lañu wax ci Sëriñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour keroog guddi gàmmu. May wax ni kuy wax moom te li ngay wax du nekk dëgg mukk, dangay wax rekk. Waaye ma leeral nag te dimbali ñiy wax lu dul dëgg, di leen wax ni photo bi mi ngi am vendredi 22 mars 2019, boori 17h30, ca Kër Muur ca Mauritanie. Photo bi ci kaw mooy bi sëriñ bi yeggee di wàcc. Photo bi ci suuf mooy bi sëriñ bi di dem. Sëriñ Babacar Mansour moo nekk nii sol baxa bi, man maa taxaw nii ci wetam. Ñaar ñiy sëgg mooy ki tee loxo bi ak ki sëgg, seen baay la sëriñ bi demoon di jaale ji Kër Muur. Waaw, seen baay la sëriñ bi demoon di jaale ji Kër Muur. Seen baay njabootu sëriñ bi la, doomu bàyyi sëriñ bi la, lépp sëriñ bi la, di imaam Saaliw Sàll. Kon photo bii ñu jël ni mooy bi muy dem Palmarin, c'est pas vrai, du dëgg. Photo bi Kër Muur la xewe. Waaw, Kër Muur la xewe. Ñaar ñi la seen baay moom la sëriñ bi demoon di jaale ji. Ndax seen baay lépp sëriñ bi la. Waaw mbokk yi, xanaa kuy doxi lu toll lu rëy li ñu wax ni moom la doon doxi, xanaa du ànd ak man? Man taalibeem laa di. Déedéet, du ànd ak man. Te man rek maa ko rax. Ñi mu àndal ay doomam lañu, Pape Youssoufa doomam la. Kon damay wax pour leeral, di ñaan nag panel yépp.
Bonsoir. Je m'appelle Eva Green. Et ce soir,
nañu jël message bi ak photo yi ak vocal bi ci ànd, ñu tasaare ko mu tasaaroo. Ndax wax dafa am, waaye tontu tamit dafa am. Tontu bi nag Du tontu fayu, déedéet, du fayu de, waaye tontu leeral la. Kon ma bëgg a wax rek ni ñi wax ni gis ngeen sëriñ bi nii ci gaal gi muy jéggi pour dem Palmarin, dañoo juum. Ndax ku dul wax dëgg moom da ngay jàpp ni loo composé ba foog ni noonu la, boo ko defee xelu nit ñi danañ ko mën a nangu. Waaye bii moom xanaa beneen, waaye bii moom vendredi le 22 mars 2019 la am, boori 17h30, ñuy jéggi dex gi pour dem Mauritanie Kër Muur, pour dem jaale ji imaam Saliou Sall. Mooy bàyyi ñoom Habib Sall, mooy bàyyi ñoom Abdoulaye Sall, mooy bàyyi ñoom Moustapha Sall ak njaboot gi yépp. Damay bañ a lim doomam yi, waaye bu ma tuddee ñooñu rek ñépp mën a dugg incha allah. Nuy ñaan borom bi Yàlla, yal na Yàlla dolli sutura yi, yal na Yàlla dolli jàmm, yal na Yàlla def taysir nasiir. Ñu ngi gërëm ñépp, ñu ngi sant ñépp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lépp nag mu lalu ci muñ.